Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy safoo Ndiamé TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital nuyoo bi ziar bi suñu xalifa Seydina Aliou Cissé, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, dëgëral taxawaayam. Comme ni ñu ko Ndiamé TV waxee woon su bëccëg, ñu ngi fii ci Daaru Kër Mor Khoroja, ziare Daaru édition 2024. Ni ñu leen ko diggee woon, Ndiamé TV dina amal ay plateau spécial di ci dalal ay sang yu am xam-xam yoo xam ne seen waxtaan wax dëgg fa Yàlla ñëpp koy bégee. Tey nag ñu am benn sang boo xam ne mu lañ dalal, ñu koy wax Serigne Omar Cissé, di Al Amin, di sang waaye di jëwriñ ci daara Sarsara Kaolack. Kon bu ko defee dañ koy jox kàddu gi mu nuyu téléspectateur u Ndiamé TV. Seydina Omar Cissé, bismillah.
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki Ndiamé TV, ñu ngi leen di nuyu yéen, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu borom boole ñu jéggal. Di leen nuyu yow Imam Malik mi ñu bokkal plateau bi ak sa caméraman yi, di ñaanal sang bi Sidna Alioune Cissé, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bi, di ñaan lépp loo xam ne yëngu nañ ko ci, Yàlla na ko Yàlla gërëm, ñu teewee ko at yu baree bari ci barke Cheikh Moussa. Jërëjëf.
Jërëjëf sang bi, di ñu ngi leen ndokkeel bis bi, di la ñaan suñu borom dëgëral taxawaay bi nga yàgg a teewee. Bu ko defee dañuy dugg directement ci émission bi. Bu ko defee suñu première question mooy ana lan la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru woote ba mbooloo bu bëri di jugee ci gox yi fasanti ko ngir teewee bis bi, ngir teewee ziar bi. Cheikh Moussa, bu ñu doon wax lan la woote, yow looy teg loxo ne Cheikh Moussa li la wootee, sang bi?
Jërëjëf Imam Malik ci laaj bu am solo boobu, di lu mat a xam, ndax turu Cheikh Moussa fi mu yegg yaatu na, woote Cheikh Moussa bi fi mu yegg yaatu na, te bari na ñoo xam ne nag umpale nañ ko, dañ koy dégg rek. Kon mat na ñiy leeral kan mooy Cheikh Moussa ak li mu woote lan la. Ci benn côté mën nañoo wax ne Cheikh Moussa wootewul, wala boog bu wootee it sosul, waaye dafa beesal, te loolu mooy aadaay ñi ñëw ñëpp, ndax ni ko borom xam-xam yëpp waxee te alxuraan saxal ko, sunna saxal ko, mboolem borom xam-xam yi dëppoo ci loolu ne sunu borom moom bi mu bindee min ladun aadama ila Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy la ko tàmbalee ci aadama ba ci yéen saa salaam, mësta gaaral jaamam ñi lu dul lislaam. Lislaam jooju nag la yeneen yi doon indi, ñi ñëw seeni ginnaaw it lislaam jooju lañ ñëw di ko yeesal. Yéen saa salaam dafa wax ne inna Allaha yab'athu li hadhihi al umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Nee na sunu borom dana yabalal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu xeet wi la ko jagleel, ci bépp bopp téeméeri at bu nekk koo xam ne dafay ñëw ngir yeesal. Kooku bu ñu delluwaatee ci histoire danañ gis ñu baree bari ñoo xam ne woote woon nañ ne ñoom ay mujaddid lañ, ba ci ki ci gën a jege da Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moo saxal ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Am diina ju dul diina lislaam bi nga xam ne ku Yàlla masa yabal moom la la jox, ñun gërëmuñ budul boobu, waaye nag yeesal diina lislaam jooju moo ñu tax a ñëw. Ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Damaa ñëw ngir yeesal sunna yenent bi te mooy diina lislaam rek, yenent bi sunnaam génnul diina lislaam. Kon Cheikh Moussa kenn la ci mujaddid yooyu, dafa ñëw di yeesalaat waaye sosul. Kon buñ ne li Cheikh Moussa woote tekkiwul ne dafa indi lu bees lu mu woote, déedéet, waaye daa am lu mu fi fekkoon, te loolu bopp téeméeri at bu nekk sunu borom dana jagleel koo xam ne mooy ñëw ngir yeesal ko.
Ñeenteelu téeméeri at bi ginnaaw gàddaayu Yonent bi, sunu borom dafa dogal yeesalkat bi ñëw mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Waaw, ni ñu xamee ne Sëñ Touba mooy yeesalkat bi yeesal ci 300 bi ci digg bi, ci ñetteelu téeméeri at bi, waaye ñeenteelu téeméeri at bi xam ne mi ngi commencé 1980 bu jëm ba téeméeri at, Cheikh Moussa mooy mujaddid bi ci kaw suuf. Loolu la sunu borom dogal. Loolu am na waxtaan yoo xam ne gën nañ caa yaatal loolu. Li ko defee nag, li mu wootee du lenn lu dul lislaam ju sell, ndax lislaam dëgg-dëgg mooy maanaa laa ilaha illallah. Ndax Sëñ Tuubaa dafay wax ne fa man yurid kasfa allazi tadammana, maanaam ku bëgg a xam lan laa ilaha illallah làmboo. Kon loolu li muy tekki mooy laa ilaha illallah am na lu mu làmboo, te loolu mu làmboo mooy dëgg-dëgg lislaam. Ndax may faral di wax ma ne damaa liir ci Irwa u Nadim bu Cheikh Abdou Lamine Diop Dagana, Sëñ Tuubaa di wax ne moom balaa muy dem ci géej gi, mu ni ñett baat yii seen istilaah mooy seen idiomatique, li ñuy tekki dëgg-dëgg, ku dul ñoom moo la ci mën, muy al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Ne la ñuy tekki, ñu xam ko ñun ñëpp ci téere yi, ku dul maam ku dul moom nee na moo la ci mën. Waaye nag am na lu mu ci manqué woon loo xam ne loolu ñàkk gi mu ko ñàkkoon amul lu ko méttee ni noonu, waaye loolu mi ngi ko amee ci tukki bi. Mañ ko laajee loolu mooy lan, mu ne aqatul iman, aqatul islam, aqatul ihsaan. Lan la firi woon aqiqatul islam? Mooy maarifatu billahi xaqa maarifatihi, mooy xam Yàlla dëgg-dëgg xam. Mu ne aqatul iman, aqatul islam mooy lan? Mu ne al yaqin, am kóolute sa digganteeg sa borom, maanaam sa Yàlla wóor la, nga xam dëgg-dëgg ndekete lii mooy Yàlla. Ñu ne aqatul ihsaan, mu ne al wusulu ilallaahi, mooy yegg ci Yàlla. Bu defee yii nag mooy li lislaam ëmb. Yenent yi ñoom lañ ñëwoon ngir di ko leeralal nit ñi. Am nga yent Yàlla Muusa, bu ko sunu borom waxee ne ko wala woon na ahla samawaati sab'a wa ahla aradina sab'a fi kaffa wa laa ilaha illa allahu fi kaffa maalat bihinna laa ilaha illa allah. Ne bu ñu jëloon waa asamaan ak suuf, asamaanu juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, teg leen ci balance, jël laa ilaha illallah teg ko ci balance, laa ilaha illallah wat leen, mooy mu ëpp leen doole ñu daanu. Kon dëgg-dëgg du araf ya, dëgg-dëgg du baat ba ñuy bind ca kayit ga, waaye maanaam moom làmboo la. Kon loolu mooy lislaam, moom la Yàlla mos a jox yeneen yëpp. Kon loolu la Njàmbe ñëw ngir yeesal ko. Sëñ Tuubaa ba mu koy yeesal, da ngay dégg Sëñ Musaa Ka wax cooy ma lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay, kenn amatul xasdu li waccillaahi kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi. Jaanillaahi mooy tooñ Yàlla. Seex Bamba ñaan ci barkeb jiili na Yàlla may safiu kulli jiili, mu ñaan ci barke Cheikh Abdou Khadir Jilaani ne Yàlla damaa bëgg nag rammu xeet wi yëpp, mooy maas gi yëpp, te pour mu rammu leen mooy faaw dafay ñëw yeesalaat lislaam ci ñoom. Kon Cheikh Moussa loolu la ñëwoon ngir yeesal ko, muy secret bi laa ilaaha illallaah làmboo, ñu koy wax maarifatu billaahi. Ki nga Sëñ Tuubaa balaa muy yeesal dafa wax ne soo demee ci am na benn téere bu mu tuddee Bidayatu Salik li mu jaawarati, Bidayatu Saliki li mu jaawarati malikil muluki, noonu la ko tuddee. Mu ni walam azal mun su aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yudiya umari at aba li usni sannin xaadir ihtisaba. Nan ma demee ba yeewu sama xel ñor, damaa jóg nag di wër wali wu ma dégg ma dem fa, borom xam-xam bu ma dégg ne am na cër ci Yàlla ma dem fa. Lan moo tax? Ngir am maarifatu billahi, ngir li dëgg-dëgg lislaam loolu nekk ci man, ndax damaa bañ a sonal sama bopp ci ay jëf. Kay laa yudiu umri at aba rek li husni sannin, maam di jëf jëf joo xam ne dama koy teg ci rafet njort rek, waaye li may def dara leeru ma ci. Kon lislaam dëgg day leer borom, la muy def da koy leer, day xam jëf ji muy def, jëf ji mooy lan, lan la ci Yàlla atte, jëf ji muy def lan mooy fayam, mu jàkkaarloog moom. Sëñ Tuubaa nee na loolu laa bëggoon, moo tax ma jug wër fu ne la dem ginnaaw bu waay juram génne àdduna. Dem na ba ci biir sama naan yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tubtu min afaali majnuni. Yow Yàlla mu tedd mu baax mi, maa ngi lay tuubal jëfi dof yi ma daan def, mooy wër gim daan wër ci sëriñ si ay waaloog ba ci Murtani, fu ne kum dégg ne nitu Yàlla nga woon, boo génnee àdduna sax mu dem sa bërëb ngir jaamu fa Yàlla, lépp ngir am maarifa bi. Léegi maarifa bii nag Moom la Cheikh Moussa ñëw ngir yeesal ko, defaat ko ci nit ñi, te mooy haqiqatul islam, mooy dëgg-dëgg lislaam, xam Yàlla dëgg-dëgg xam. Ndax suñu tax wax ne al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, saahiruhul muslihu lil ahwali wal batinul saahiruhul muslihu lil amali wal batinul muslihu lil ahwali. Xam-xam ñaar la, bii bu zahir ak bu batin. Bu zahir bi nag moom la Cheikh Moussa naan dañ naa ne nii nga koy waxee boobu bi ngi dox, waaye bu baatin bi doxul nag mooy bii defar mbir yi, te mbir yi nag mooy tax yëf yi jag fii jag fële ëllëg bu fi nit ki jógee. Kon xam-xam boobu la Cheikh Moussa ñëwoon ngir yeesalaat ko. Bu ko defee Imaamul Junayd dafa wax ne man xaala Allah an xayri muzahadatin fa huwa muftir. Nee na ku wax Allah te Allah mi ngay wax xamoo mooy kan, nee na waxoo dëgg, te dëgg-dëgg Yàlla am na. Xam nga aarifu dañuy wax ne xaqiqatu zikri an tanza ma siwal maskuri fi zikri. Nee na dëgg-dëgg zikar mooy jamono ji ngay zikar, ku dul ki ngay tudd mooy Yàlla, kooku day dàqu ci yow. Ku dul ki ngay tudd day dàqu ci yow. Loolu nag mënoo koo def te defuñ ci yow maarifatu billaahi. Léegi nag aarifu yi nee na kuy tudd Yàlla te bi ngay tudd Yàlla yaa ngi yëg ne leneen mi ngi fi jamono ji nga koy tudd, boo yëgee ne yow mi ngay tudd yaa ngi fi sax ba di ko tudd, jamono jooju li ngay tudd du dëgg. Tekkiwul ne laa ilaaha illallaah bi ngay tudd dàq ne dara nekk fi lu dul Yàlla moo nekkul dëgg, waaye yow mi koy wax yaa waxul dëgg. Ñu ne ci misaal, ñu ne naafeq yi ba ñëwee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xaalu nasaru innaka la rasulullaahi, ada wallaahu yashhadu innal munaafiqiina la kaasibuun, waaye nag wallaahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Yàlla ne naafeq yi waxuñ dëgg de, nekkul ne li ñu waxul dëgg dafa nekk ne Muhammad nekkul rasulullahi, waaye déedéet lañ koy wax, maam la ñuy wax moo nekkul dëgg ci ñoom. Kon nag njàmbe dafa ñëwoon ngir lislaam, laa ilaha illallah bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg lislaam, dëgg-dëgg mu def ko ci jaam ñi bañ mën a dund dëgg-dëgg lislaam, ndax bu ëllëgee ñu mën a texe. Ndax Yàlla nee na kat inna diina inda Allahi al islam, waxaat ne wa man yabtaghi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa fil axirati min al xaasirina. Ndax Yàlla ëllëg ku teew fa kanamam teew boo fa lislaam, dëgg-dëgg Yàlla nee na ci ñu perte ñi ngay bokk. Léegi nag aarifo ne dañuy wax ne alqalbu lil mushahada wa lisaanu lil ibarati anil musahada, fa dégg nga, fa man abara an xayril musahada fa huwa saahidu suur. Maam xol dëgg-dëgg mooy yëg Yàlla, mooy jàkkaarloog Yàlla, waaye làmmeñ mooy tudd Yàlla. Léegi ku tudd nag yaa làmmeñ mooy tudd li xol bi di seede, xol mooy seede, làmmeñ mooy tudd li xol di seede. Léegi nag ku sa làmmeñ seede loo ku sa làmmeñ tudd lu sa xol seede wut, seede boobu du dëgg. Kon nag njàmbe dafa bëggoon ñëpp seede dëgg. Seede dëgg mooy lan? Seede ne lenn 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 nekku fi lu dul Yàlla, Yàlla dong fi nekk. Kon Yàlla njàmbe lim wootee wala lim ñëw ngi ko yeesal mooy lislaam, lim wootee mooy xam Yàlla. Ndax li mu wax, jàpp naa ci mbiccam Sëñ Tuubaa ba yegg ci Yàlla mën saa yeggale ab jaam. Ku ma ñëw jox ma sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, naa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Te dëgg dëgg nag, ah, waa kër Cheikh Moussa de yëg nañ Yàlla te xam nañ Yàlla.
Sang bi ci kàddu yi am solo yooyu, wax dëgg fa Yàlla waxtaanee nga xam-xam, waaye kàddu yi dafa am solo. Gën ngaa ñaaxaat taalibe yi wala gën ngaa ñaax ñi nga xam ne sax xamuñu woon kan mooy Cheikh Moussa. Buñ déggee kàddu yi dinañ xam ne Cheikh Moussa islam la wooteel, te ëllëg yow ma xiyaam ni nga ko waxee ci aaya bi, Yàlla islam lay laaj, te islam na mënoo koo am te amoo sëriñ mu mat sëriñ ku mel ne Cheikh Moussa Cissé dem borom daaru. Boo ko defee kon dañuy sof foofu suñu kàddu rek, laajal beneen question boo xam ne day xaw a méngóog ak li ñu laajoon, mooy ñi nga xam ne ñoo màng uyu ci Cheikh Moussa Cissé moom defar leen wala ba mu jox leen li nga xam ne moom la woote woon, ñoom la mooy seen melokaan par rapport ak ñi nga xam ne ñoom wuyu jeeguñ, maanaam seen doxin, seen jikko, seen nekkin, lan la war a doon dëgg-dëgg?
Jërëjëf Imam Malik, muy lu am solo, ndax ki wuy si Cheikh Moussa ba njàmbe def ci moom li muy def ci moom, am bu ñuy wax mu kallaf mooy ki ñu togg jëf mooy kooku. Ndax su borom ci hadiisul qudsi bu siiw ba dafa ne faarifuuni xabla an taabuduni. Kon dëgg-dëgg ñu xam ne xam gi lenn lenn du sabab gi lu dul jaamu. Kon xam gi moyen la boo xam ne maam objectif la, maam lii objectif bi dëgg-dëgg mooy jaamu Yàlla. Kon ki xam yow la Yàlla togg jëf. Kon nag kiñ togg jëf kooku la ñuy mbugal, kiñ togg jëf kooku bu juumee kenn du ko ko baal. Ndax su borom wax ne inna alladina amanu suma kafaru suma amanu suma kafaru suma isdaadu kufran lam yakunillaahu li yaxfira lahum wala li yahdiyahum sabilan. Gis nga ki gindee ko ba noppi nekk ci lu ko neex, koo xam ne dem na bañ na defar nañ ko mu toppaat. Ndax nit ki balaa ñu koy defar moo dafa dem ba yëg ne am na ay kiiraay yu nekk ci moom yu dox diggam ak lislaam ji ñu doon wax léegi mën a sax ci moom. Te lislaam jooju kum nekkul ci yow doo baax.
Am dëgg-dëgg mbaax mooy lislaam. Les kiiraay yooyu nag lañ lay daggal. Buñ la ko daggalee ci la lislaam di mën a sax ci yow, ci la mbaax di mën a sax ci yow. Ndax nit ki balaa ñuy saxal lislaam ci moom, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, tunaalu bi taslimi wa bil mujahada laa bil munaakarati wa bil mubaada. Kon dañuy jébbalu, ñu tarbiya la, ni ñu koy waxee tasfiya la, tarqiya la. Léegi nag loolu am na yu ñuy dindi ci yow, lu mel ni ay rëy, lu mel ni ay kañaan, lu mel ni wax lu dul dëgg, mboolem feebari xol yi ñu génne ko ci yow. Léegi nit kooku nag moom la Sëñ Tuubaa doon wax naan lekk suuf, mbaa du ngeen lekk suuf sama ginnaaw. Mooy koo xam ne da ngay dem ba gindeeku ci Yàlla ba pare delluwaat nag ci lañ dindi woon ci yow balaa ñuy def Yàlla ci yow. Loolu dara gënu koo doy waar. Kon Sëñ Tuubaa bi muy digle ne nañ tudd Yàlla te tudd gi ànd ak yëg, lan la wax taalibeem bi? Nasif fu aadaka anil adrani, nasif fu aadaka anil adrani. Yaa ngi dégg? Maanaam na nga setal sa xol ci bépp tilim tilim, takkun muqaddaman la dal aqraani. Kon bu boobaa da nga nekk koo xam ne maam dañ lay jiital ci sag maas. Kon aarif bi li ko wuuteleeg ku dul aarif mooy xol bu set bi mu yor. Waaw, maanaam tarbiya gi ñu ko tarbiya ba xolam set, loolu moo ko wuutale ak ku dul aarif. Xam nga sax dafa wax ne inna saytaana la waadiun xatamahu ala xalbi ibni aadama, waaye nag fa ida zakara Allaha xasira, waaye nag wa ida nasiya in damma. Waaw, nga wala mu ni damma ak lam ca teg. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne saytaane maam day jël bakkanam teg ko ci xolu doomu aadama bi. Seen dégg? Nee nag waaye bu doomu aadama bi tuddee Yàlla rek seytaane day perte, maam lam bëggoon ci doomu aadama bi du ko mën a am. Waaye su doomu aadama bi bàyyee tudd Yàlla rek seytaane jël ko taf ko ci boppam, def ci moom li mu bëgg a def ci moom. Léegi kon li mu bëgg a wax mooy kon ku gindeeku ci Yàlla kooku dafay mel ni yow mucc nga ci seytaane. Ndax an hadrati taratu iblisa lahin, an hadrati taratu iblisa lahin bi, dégg nga, an hadrati taratu iblisa lahin bi zikri rabbiyal azimi kulla hin. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Nee na ci sama xadra dàq naa fa iblis, te maa ngi ko dàqee ci tudd Yàlla bépp jamono. Kon tudd Yàlla bépp jamono tekkiwul tudd Yàlla ci sa làmmiñ, waaye mooy defaru gi ngay defaru, yëg Yàlla gi ngay yëg Yàlla, xam gi ngay xam maanaa laa ilaaha illallah. Kon nag kooku buñ la defaree ba pare yaa war a nekk ki gën, ndax yow li gën lañ def ci yow, yaa war a mel ni gën. Ndax ginnaaw buñ la gindee ci Yàlla ci meloom, gindi la ci jëfam, gindi la ci turam, gindi la ci jëmmam, kon yow sa jëmm, sa melo, yaa ngi dégg, say wax, say jëf, lépp dafa war a méngoog Yàlla.
Mën nañu wax ne Cheikh Moussa woote ni maanaam ci jëf lañ koy xamee, maanaam ci jëfu taalibe bi la ñuy xam ne Cheikh Moussa defar na la.
Mooy dëgg. Xam nga arab dafa ne, arab dañuy wax ne maam lu fees ci biir rek ball ci biti. Yaa ngi dégg? Maam lu fees ci biir la yandaxul inaaw ilaa bi ma fiihi, noonu la ko arab di waxee. Maam ndab lu nekk la ca nekk rek moo cay génn. Xam nga nit ki su fekkee dafay woote woo ne moom góor Yàlla la, dafay wax ne moom gindeeku na ci Yàlla, mooy xam na Yàlla, muy lu rëy, marifatu billaahi, nga xam ne léegi la yomb rek, parce que Moussa mu jaddid la, faydu la ko sunu borom jox mu yomb. Est-ce que yaa ngi dégg baax na ba? Waaye lu jafe la. Léegi koo xam ne nag da nga am tawfeex, damay faral di wax xale yi ma ne leen maam yëf yi ni mu yombee léegi dafay mel ni am na xale boo xam ne tey boo demee seen kër ay iPhone la ñuy fowee ak i tablette yoo xam ne yu cher lay doon. Waaw, tekkiwul ne iPhone dafa yomb wala tablette yooyu dafa yomb, waaye seen baay la rek, seen baay am. Léegi bu defee nag loolu moo ñu dal ñun ñii xale yi nekk kër Cheikh Moussa. Waaw, tey lii ay mag yu am 40 at ak lu teg ñoo ko daan wuti di laxasaayu at yu baree baree bari ngir doog cee jot. Waaw, te daawuñ ko nangoo wax sax, daawuñ am ndigal sa waxee ko. Waaye léegi nag faydu nag bu ñëwee naam nii lay demee comme ni yëf yi demee nii. Ba tax danañ yeb koo xam ne sax waruñ koo yeb, mbaa ñu xeeb koo xam ne waruñ koo xeeb. Waaw, fekk ci Cheikh Moussa la. Yaa ngi dégg? Léegi nag yow bu fekkee woote woo nga ne lii mi ngi ci yow, dëgg-dëgg ku la gis war naa xam ne yow lii mi ngi ci yow. Waaw, paa nga koy waxee. Koo xam ne dañ maam tey dama koy wax xale may leen tey rappeur bi dëgg-dëgg ki koy dund koo gis xam ne kii rappeur la. Waaw, mbër mi dëgg-dëgg bu la rombee dox nga xam ne kii mbër la.
Waaw, nga jël maam ñëpp bañ jeex. Waaw, kon nag dëgg-dëgg nag kii wuyoo góor Yàlla, ñun góor Yàlla ñuy wax ne tur woo gis jëmm lay joxoñ. Kon kii wuyoo góor Yàlla dëgg-dëgg ku jàkkaarloog moom war naa xam ne kii ab góor Yàlla la, ci waxam, ci jëfam, ci melokaanam, ci jëmmam, lépp ak góor Yàlla da caa war a feeñ. Waaw, di wax wax ju sell, mel melokaanu sell. Xam nga ñoo xee ba mel lu sell tekkiwul sol yére yu rafet, déedéet, tekkiwul loolu. Waaw, nit mën naa sol yére yu setul wala yére yu rafetul te ku ko gis wormaal ko, ku ko gis jox ko cër, ku jaxasoog moom xam ne kii kat dëgg-dëgg kuñ defar la. Waaw, sëñ Cheikh Moussa da doon wax ne fas yéene naa doon xaj ci toolub sëñ bi ba ku ko nar a ruur ma mboola ba nga génn ko, ndax yëg na li ko sëñ Tuubaa defaloon. Moo tax mu wormaal ko, taaralal ko liggéey bi, sàmmal ko ko ba mu yegg si fi mu yegg si tey. Kon dëgg-dëgg taalibe bu ne ginnaaw bu ñu la gindee ba noppi, am melokaan boobu ak taxawaay boobu nga war a am sa diggante ak Cheikh Moussa.
Jërëjëf Serigne Omar Cissé ci kàddu yu amati solo yooyu. Wax dëgg fa Yàlla émission bi neex na lool, tontu yi tamit teg na ci yoon, teg na ci xam-xam, te noonu lañ ko bëggee saa su ne. Dañu bëgg booy wax di wax ak public ngay waxtaanee ci xam-xam, te wax dëgg fa Yàlla ngay waxtaan ni waxtaan xam-xam la. Kon bu ko defee dañuy demaat ci benn question boo xam ne question bu am solo lay doon, boo xam ne dina amal njëriñ képp koo xam ne yaa ngi suivre Ndiamé TV. Mooy ñu ngi ci jamono joo xam ne ñëpp a ngi woote, maanaam ak sëriñ, ñëpp a ngi woote ab sëriñ, ñu ngi amee taalibe. Ñu bëggoon a xam lan mooy relation entre sëriñ ak taalibe ba nit ñi war a dem uti sëriñ. Yaakaar naa nit bi dem uti sëriñ daa am tax mu war a uti sëriñ. Léegi bëggoon nañoo nga leeral ñu la moo nekk ci diggante sëriñ ak taalibe ba ñoom ñaar ñu am relation. Beneen mooy yéen ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñun lañu wooyee Kër Cheikh Moussa Cissé, baatu gis Yàlla dafa nekk loo xam ne dafa siisu suñu yoon bi. Léegi bëgg nañaa nga indi ñu ay leeral, maanaam loo xam ne ay dalil lay nekk ci xam-xam, baatu gis Yàlla boobu ba xam am na delluwaay ci diine wala amul delluwaay ci diine.
Jërëjëf Imam Malick, laaj bi am na solo, ndax ku wax tasawuf wax sëriñ. Su wax ne arkaanu bayti jamii al xawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uslatun an suyuuxin bil isaaraati. Waaw, kon ci ponk tasawuf maam ànd ak sëriñ da caa bokk. Waaw, kon balaa ngay ànd ak sëriñ faaw sëriñ booy àndal dafiy nekk. Waaw, sëriñ yi nag mën nañoo wax ne ñoo taxawee place yeneen yi, ndax damay faral di wax ne tur yi mën naa wute waaye fonction yi benn la. Tey kii jàngale ci école primaire bi mën nañ ko tuddee instituteur, boo demee ci lycée bi ñu tuddee ko professeur, boo demee ci université ñu tuddee ko professeur, waaye ñu ñëpp ay jàngalekat lañ. Mën naa am it ku ci nekk nag ak niveau bi ngay jàngalee. Yaa ngi dégg? Kon nubuwatu dafa am, wilaayatu am. Waaw, ñi ràngoo wilaaya nubuwatu suñu borom yabal leen ñu leen di tuddee ay mursaluun, waaye ñi nangoo wilaayatu ñoom la ñuy tuddee ay sëriñ. Kon sëriñ dëgg-dëgg yonent bi naan al ulama warasatul anbiya yi, sëriñ si ñoo tax. Tasim bi sunnati rasuli bi an yu laazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil aada. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Maanaam ku bëgg a dem ci Yàlla, ku bëgg a yegg ci Yàlla, nee na nga ngoy ci sunna yenent bi. Ñu ne lan mooy sunna yenent bi? Mu ne mooy nga taqoog toppkatu Yàlla boo xam ne nga taqoog toppkatu Yàlla. Ndax lu mooy sunna yenent bi? Yenent bi danaan yeggale saxaaba yi ci Yàlla. Lan moo tax mu leen daan yegg ci Yàlla? Saxaaba yi dañoo taqoo woon ak moom, moom mu nekkoon ab toppkatu Yàlla. Ndax yenent bi moom mooy daj dëpp gi. Xam nga Aysa bu ko waxee ne ko sunu borom xanaa waxul ne li yaxfira laka Allaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara, mu ne afalaa akuunu abdan sakuran. Lan moo tax? Mooy ni mu daan toppee sunu borom ba Aysa yërëm ko ci julli yeeg ci woor yi. Waaw, nga xam ne dëgg-dëgg ku xam sax da nga xam ne yenent bi maam jaamu yàllaam jiitu na Yàlla di ko yónni. Waaw, ndax bu ñuy neexoon ne daraan dem ci xaaru Xiraa, waaw, di fa wéet di jaamu Yàlla, te boobu Yàlla yónneegu ko ak saa. Kon ndekete dëgg-dëgg jaamu Yàlla boobu Yàlla xamal na ko mu koy def, te boobu Yàlla yónneegu ko. Waaw, Yàlla comme nar a yónni dalay waajal ak saa. Kon yonent bi saxaaba yi taxawoon ak moom da leen defar. Tey bu ñuy tasawuf bu ñu koy wax, bu ñuy delluwaat ci mbind borom xam-xam yi sax, bu ñuy wax baat tasawuf fa ñu jógee, dañuy dem ba dañ koy delluwaat foofu naan mi ngi jógee ci ahlu sufa, mooy ña gàddaayoon ñëw amuñ fuñ dëkk, yenent bi dëkkal leen ci jàkka ja.
Am na ñu koy delloowaat foofu, te ñooñu dañoo taxawu nag Yonent bi, mu leen di zikkarloo. Yonent bi daan gindiwaate ci Yàlla. Ndax am na hadis bu siiw Abi Darda nettali, mooy hadis boobu ñuy wax ni saa salaam toog na bis mu wax leen ne ndax amuñ ko ñu rax, ñu ne ko déedéet, mu ne tëj leen bunt bi, dañ wax leen laa ilaha illallah, ñu koy wax ba seen yaram yi tàng. Waaw, mu ne allahumma innaka ba'astani bi hadhihi al-kalima wa amartani biha wa wa'adtani alayha al-janna innaka la tukhlifu al-mi'ad absiru fa inna Allaha qad ghafara lakum. Bég leen, Yàlla jéggal na leen. Yàlla yaa ma yónni ci baat bi, digal ma ci baat bi, dig ma àjjana ci baat bi, te yow loo ma dig da nga ko def. Ne bég leen, Yàlla jéggal na leen. Da leen a ginde ba pare, ndax képp ku ginde ko Cheikh Moussa doon wax, xam-xam bii kum nekk ci yow rek àjjana mooy sa kër. Sëñ Tuubaa ne fa kullu man zakaraha muxtaxida madmunaha daxala jannatan xadaa. Képp kuy wax laa ilaaha illallaah te xam sakere ba, mooy xam-xam bii maarifatu billaahi rek, ëllëg kenn mënu laa tee dugg àjjana. Kon sëriñ dafa bokk ci tasawuf, waaye ndax koo gis rek sëriñ la? Déedéet, mooy li ma doon wax léegi rek. Sëriñ Tuubaa dafa man da ngay aw ci sunna Yonent bi. Sunna Yonent bi mooy lan? Nga taqoog koo xam ne toppkatu Yàlla la, koo xam ne du jeng ci zahir, du jeng ci baatin, xam ne dalay omat ci jaamu Yàlla ak bàyyi aada. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil aada. Da koy omat ci jaamu Yàlla, waaye nag yar ko ci bàyyi aada. Ñun nag aada moo ñu sonal léegi. Waaw, suñ diina ji dañoo dem ba daanaka lépp ci aada lañ ko teg, rawatina wàllu tarixa yi ñuy dund nga xam ne mooy tasawuf, lépp ci aada lañ ko teg. Waaw, da ngay judd ne sa baay nangam la woon rek, par la force nangam jooj nga war a doon. Sa baay kër sàngam la bokkoon, par la force yow kër googu nga war a bokk. Te loolu du diine. Déedéet, loolu du diine. Da ngay xool ndax sa baay fa mu bokkoon la nga fa taxana bokk am na ko. Ak saa bu fekkee looloo nga fa, yow looloo la ñor nga wuti ko. Waaye tey duñ wax fenn ne kii baayam docteur la woon te moom masta jàng docteur, mooy bu ñëwee docteur lay doon. Kan moo koy jox mu faj la? Waaye nag ci Yàlla lañ nangu ñu ne kii Yàlla ya baayam danaan faj ruu, docteur la woon ci ruux yi, mënoon na ko lool, daan na yeggale ay nit ci Yàlla, waaye jugee na fi tey doomam par la force mooy jël place am, te doom ji xamut fu ko Yàlla féetee. Loolu ci Yàlla rek lañ ko nangu, waaye kenn nanguwu ko ci zahir. Kii baayam safoor la woon te moom xamut nu ñuy duggee ci oto sax, ban tànk la ñuy njëkk a dugal sax xamu ko. Tey moo ñëwee dawal oto bi ñu dem daaru, kenn xalaatu ko, waaye nag nangu nañ ko ci Yàlla. Ak sa léegi nag Sëñ Tuubaa dafa wax ne faxtabiri rijaala xabla suhba wala tuzaahib saa safahin aw raxba. Gis nga sëriñ boo koy wut dañ koy tànn, nee na nga tànn góor ñi. Gis nga Sëñ Tuubaa làmb na Yàlla fépp, làmb na Yàlla fépp, làmb na ko ci werdu Tijaan, làmb na ko ci werdu Xaadir, làmb na ko ci werdu Sajali, yépp bu ci nekk nee nañ werdu na ko 8 at. Ba xëy ci gànnaar, ginnaaw bu mu tukkee ba ñibbisi ba ñëbbaat ko gànnaar 1902 ba 1907, ci diggante boobu ci la ko sunu borom jox ca gànnaar ca Sarsara werdul maxuus min Allahi wa sati rasul sallallahu alayhi wasallam. Xam ne na masaayix yi Seydi Jilaani wa Saasali wa Ahmad Tijaani, mu ne ñooñ ñooy samay sëriñ. Nga xam ne kon da ko doon wër, waaye dem nag ba yëg ne moom nekkete kii mooy sëriñam. Ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Waaw, nee na sama maa képp ko am xel xam na ne dëgg-dëgg nekkete man sama sëriñ dëgg ki ma yeggale ci Yàlla mooy rasul, mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te bu doon fekk way juróom li mu doon rek mu doon ko. Way juróom xaadir la woon, waaye ba mu ñëwee moom doonul xaadir, doonul xaadir. Waaw, dafa yëg ne maanaam doon na xaadir, waaye doonu ko ngir way juróom da koo doon, waaye da koo doon ngir wër la mu bëgg a doon, ngir bu bëgg a yegg fa mu bëgg a yegg. Waaye ba mu ca amutee la mu ca bëgg, da nga faa bàyyiwaat jël beneen.
Bàyyam nekkoon tijaan te nekk na tijaan jël tarixa.
Waaw, nekkul ne bàyyam dafa nekk xaadir rek mu ñëw nekk xaadir rek yam ca, déedéet. Nekk na tijaan, nekk na Chazali, ba gis nga ko ba xëy woote muridiya. Ko tax Sëñ Tuubaa ne kuy wut sëriñ na nga ko tànn, te nag bul tànn dof. Tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi naan la ay sëriñ, waaye dëgg-dëgg boo jaxasoo ak ñoom xam ne ay dof lañ, wala boroomi xememteef lañ, nga xam ne ñoom xamuñ sax li leen boole ak ñi ñu àndal. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñi ñu àndal dañ koo yayoo, dañ ko yayoo ci naka seen waajur ay sëriñ lañ woon, Kon ñoom dañoo yoyoo nekk gi ñu nekk sëriñ. Kooku dëgg-dëgg xamul luy sëriñ. Kooku xamul luy sëriñ, ñooñu xamuñ ko. Waaw, ñi nga xam ne jàpp nañ ne sax ñi ñu àndal comme ñoom ay buur lañ, ñii ñi ay dag lañ, nawloo wuñ leen. Déedéet, loolu du sëriñ. Waaw, Baay Ñas wax ne watlub murabbiyan xabiran naasiha malikal xirfaani kaamilan saaliha wala imaman saaliha, malikal xirfaani imaman saaliha, maliku nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayitin dawaman tuxbar. Watlub murabbiyan xabiran naasiha malikal irfaani imaman saaliha. Nee na na nga sàkku ab yarkat. Kon sëriñ dëgg ab yarkat lay doon. Sëriñ dëgg ab yarkat lay doon. Lan lay yar? Mooy ruu yu rabbi ruux doomu aadama bi lay yar. Ndax nit ki dëgg-dëgg xam nañ ne bu muy ñëw kullu mawludin yuladu alal fitra, da ngaa set wicc. Waaye ginnaaw boo fi yàggee nag ba kiiraay yi, Cheikh Tidiane wax na juróom-benn kiiraay yoo xam ne day gaar nit. Kiiraay yooyu nag bu la gaaree faaw ñu daggal la ko ngir nga delluwaat ca setug démb ga. Ndax ci la la nafs yooyu di ñëw ci yow, mais nafsul xalqiya boobu ñëw taxawal nafsul amaara bi suu, nafsul lawaama. Faaw ñu daggal la kiiraay nag ba nga yegg nag ci nafsul kaamila. Ba ëllëg ñu mën laa wax ne yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Léegi sëriñ nag mooy ku mën a dagg kiiraay yooyu, ku ko mënul doonoo sëriñ. Sëriñ Tuubaa wax ne wa aysuma atayta qawman fa tayit wala takun mustahjilan wala tayit isruba abdin sa'nuhu aqiru fi zahirin wa dimnahu kabiru wa ruba abdin sa'nuhu azimu fi zahirin wa dimnahu zamimu. Nee na booy wut sëriñ teeyal. Bëri na kuñ xeeb ci biti te fekk mbiram lu màgg la, bëri na kuñ naw ci biti te fekk ay mbiram lu ñu ŋàññi la, lu xeebu la. Sax Sëñ Musaa Ka ne baraana kuy woote ñu naa ko xutbu, te boo demee diwaan ñu naa ko kalbu. Ku moo tax nekk te dëgg-dëgg sëriñ yombul. Gis nga a sayxuuxa dëgg-dëgg muktasaba la, waaye walay sat mawruusa. Waxoon naa ko ci benn baax, ma ne ak sëriñ dañ koy fàggu, waaye nekkut lu ñuy donn, kenn du ko donn. Waaw, kon ndekete dëgg-dëgg sëriñ mooy ki yegg ci Yàlla ba mën caa yeggale jaam bi. Suñu taal wax ne al muusilu ilallaahi fa baabun wa xayrul muusilu ilallaahi fa hijaabun. Ki mën a yeggale ci Yàlla kooku ab buntu la, waaye nag ki mënta yeggale ci Yàlla kooku kiiraay la. Te nag kiiraay yi ñoo ëpp sëriñ si. Suñu Tuubaa wax na ko de, isbaana jëhran annama suyuxu haza samaani julluhum fuquuqu. Nee na bir na leer na ne li ëpp ci sëriñu jamono jii te ay fiir lañ. Ay fiir lañ mooy lan? Dañuy jëfandikoo gaay yi rek. Waaye yow da ngay joxe ñu lay tëfli rek, te bu dee joxe tëfli rek billahi am na ñu ci gën a yey. Joxe rek ñu lay tëfli am na ñu ci gën a yey. Ndax da ngay xool koo xam ne bi mu juddoo ba fi muy ñëwee ci yow, lépp lu ñu war a def ci moom ci zahir def nañ ko ci moom. Am jur nañ ko, toppatoo nañ ko, di ko faj, jàngloo nañ ko ba mu dem. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba commencé liggéey sax, nga xam ne léegi waaw am nañ zahir, doo ko gis nit ne ko jàpp nañ la ngay suñ sëriñ. Kon kooku lan la wut si ci yow saay? Lépp lu ñuy jàng ci zahir, bu dee diine xam na ko, mi ngi koy pratiquer, bu dee àdduna xam na ko, am na ko. Dama ne bëri na sëriñ soo xam ne sax seeni taalibe ñoo leen ëpp xam-xamum njàng, bu dee amum zahir ñoo leen ko ëppale, bu dee fiñ dem ci àdduna ñoom demuñ fa. Kon bu ñëwee jébbalu ci yow sëñ bi, lan moo tax?
Kon sëriñ mën naa wax ne sëriñ daal baatin la mën naa wax.
Sëriñ baati na ko tax a jug. Sëriñ baati na ko tax a jug mooy day wuññil taalibe bi kiiraay yi dox digganteem ak boromam, ba taalibe bi mën a jàkkaarloo boromam ko ha anta wa rabbuka, yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Léegi nag képp koo xam ne nag mënoo lii, kooku seytaane la ci yow rek. Kullu man addima cheikhan murtida fa cheikhu seytaanu haysu qasada. Nee na képp koo xam ne sa cheikhu nekkul mursid, suñ ko waxul ko amul sëriñ de, képp koo xam ne amoo sëriñ boo xam ne mursid la. Mursid mooy ki lay gindi, ki lay orienté, ki lay teg ci yoon, ki dindi kiiraay sa digg nag sa borom. Kon koo am te doonul kooku rek, kooku seytaane la ci yow. Moo tax moo waxoon na la ku la tegtal Yàlla kooku jëriñ na la, waaye ku la tegtal ku dul Yàlla kooku sànq na la. Kon sëriñ dëgg Yàlla la lay tegtal, sëriñ dëgg da lay xamal Yàlla, sëriñ dëgg da lay gindi ci Yàlla, sëriñ dëgg da lay yeggale ci Yàlla.
Waaw, jërëjëf Cheikh Omar, question bi am na solo bu baax a baax, dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Leeral yi tamit am na solo. Da ngay ñëw rek ci question bi nga xam ne moom lañ soxoon ci question bi, mooy wàllum gis Yàlla gi bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa yëkkati fii ci Daaru, mu jur coow, gaa yi weddi am ñu gëm.
Waaw kay.
Gis Yàlla googu noonu laa bëggoon nga indi ñu ci ay delluwaay ci diine, ba nga xam ne képp koo dégg dina xam ne gis Yàlla boobu lu am la.
Dëgg waaw kay, jërëjëf imaam. Léegi bu ko defee taalibe nag moom Xam nga sëriñ ak taalibe la ñu waxoon. Taalibe nag mooy kiy sàkku. Taalibe mooy kuy sàkku. Xam nga dañuy wax murit, waaye murit maam istilaahu ahlu tasawuf la, ma ci istilaahaat yi la bokk, mooy seen idiomatique yi la, mooy seen i wax la, seen i kàddu la, ñoom ñoo ko moom. Maam murit maam fii ci Sénégal bu ñu ko waxee maam toppi sëñ Tuubaa yi rek maam jàpp nañ ne ñooy murit. Maam bu ñu ko waxee sa xel foofu lay dem, waaye baat boobu jiitu na loolu. Ndax képp ku soobu ngir nam ma dem ci Yàlla rek ci ahlu tasawuf murit lañ lay tuddee, mooy ki nam ma dem ci Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Kon ki nam ma dem ci Yàlla kooku mooy murit. Léegi kooku mooy ab taalibe ak ku mu mën a doon ak fu mu mën a bokk nag. Waaw, léegi Sëñ Tuubaa fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawan intama ilal jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al axtaabi is kulluhum xat an ala sawaabi. Daan nee na bépp wird dana yoor taalibe bi ba yeggale ko ci péyib sunu borom ba te du ko jengal. Moo xam dafa askanoo ci Cheikh Ahmad Tidiane wala Cheikh Abdul Xaadir Jelaani wala keneen ku dul ñoom, ndax ñoom ñëpp ci njub lañ nekkoon. Kon nga dégg ne zikar bi ñu lay jox dëgg-dëgg du tudd baat bi rek moo la tax a jóg, waaye daa am fu mu la war a yeggale, mooy pays sunu borom bi, mooy li ñu doon wax léegi, mooy ci dëgg-dëgg lislaam ci la la war a yeggale, mooy maarifatu billaay ak maarifati yi. Ndax maarifatu billaay boobu mooy mën a tax nga mën a jaamu Yàlla. Léegi nag kon ku nekk war naa xool, moo xam wirdu boo mën a yore, nga xool yow bi nga ko yoree ba tey ndax yeggale ne la pays sunu borom bi wala yeggale wu la fa. Bu la fa yeggalee nga xam ne lii kat moo taxoon a jóg wirdu bi, bu la fa yeggale wut nga xam ne lii tax koo jóg. Ay sax rek nekk fa di liggéey di ko jox, di jur di ko jox, mu lay tëf li ngay tooy. Dëgg dëgg loolu nag bu doon loolu kese la, see way jur ñoo ci gën a yey. Kon nit bu jéggee ay way juram romb leen fi ngir yëg ne am na loo manqué te ñoom amuñ ko, mu jàpp ne diw mi am na ko, dëgg-dëgg bu demee foofu war na ko faa am, waaye bu ko fa amul war na faa jógee. Kon Yàlla dafa teral nit, bëgg nit di jëfandikoo xelam. Dañ wax ne lépp lu Yàlla bind nit a tax, waaye nit nag moom pour Yàlla la. Moo tax Yàlla dafa bëgg nit di bàyyi xel loolu. Moo tax afalaa taqiluun, afalaa tadabbaruun, afalaa tatafakkaruun bëri ci alquran. Kon Yàlla dafa fonk nit. Bu defee gis Yàlla nag, waaw, sëñ Moussa doon wax ne fay wane Yàlla te muy lu wér, dañuy gis Yàlla. Wa ru'yatul ilahi bil absaari tajuusu inda ahli istibsaari. Ma aarifu ne dañuy wax ne gis Yàlla ci bët dagan na ci borom gis-gis ya. Kon borom gis-gis yi ñooy gis Yàlla, waaye ku amul gis-gis doo gis Yàlla. Gis-gis ak bët nag bokkul, maam gis-gis ak am bët nii rek bokkul, déedéet. Xam nga sunu borom waxee ne wa man kaana fi hazihi ama huwa fil axirati ama wa adallu sabila. Maam ku gisul Yàlla fii bu ëllëgee doo ko gis, te ñi gisul Yàlla fii ñoom la Yàlla tuddee ay gumba. Xam nga Yàlla bu waxee ne ku gumba fii bu ëllëgee da ngay gumba, kon day tooñ ñi nga xam ne dañoo ñàkk bët fii, ndax ñooñu dëgg-dëgg gis gi gisug saahir gi teguñ ko seen bopp ba tax gisuñ. Kon bu fekkee ne ñoom buñ gisul fii bu ëllëgee duñ gis Yàlla, kon loolu ñàkk a maandu lay doon ci nga teg suñu borom. Waaye Yàlla li mu bëgg wax mooy ku ko gisul fii bu ëllëgee doo ko gis. Kon nga dégg ne kon Yàlla dañ koy gis fii, waaye nag kenn mënu koo gis te gindoo ko woo ci moom. Ndax Abdou Khadre Jaan dafa wax ne walillahi xalfal ismi wal wasfi masarun. Nee na Yàlla am na ci ginnaaw melo ak tur ay feeñuwaay, waaye nag wa anhu uyuunal aalamina awaajihu. Waaye bëtu nit ñi nee na dafa lottu ci gis loolu, waaye du nit ñëpp nag. Mu ne wa iyaaka an tastabida al amra innahu xaribun liman lillahi liman billahi lil haqi taabi'u. Nee na bu ko soril, bul jàpp ne lu soril nag lu jafe la. Nee na ñi nga xam ne dañuy topp Yàlla dëgg-dëgg, loolu lu leen jege la. Waaye nag waa fa laysa yura rahmaanu illa bi aynihi wa zalika hukmun fil haqiqati qaati'un. Yàlla kenn du ko gis ci lu dul bëtam lañ koy gisee moom Yàlla. Kon nit ki dafa war a dem ba am yéen saa salaam bu ñu wax ne man arrafa nafsahu arrafa rabbahu, ku xam sa borom, ku xam sa bopp xam sa borom. Arafakum rabbukum arafakum nafsuhu arafakum nafsu arafakum rabbuhu. Ki la gën a xam boppam moo la gën a xam boromam. Ñu ne kon ñu ne léegi Yàlla ci bëtu boppam lañ koy gisee. Kon sëñ bi demal gindeeku ji, saa yu la sa bopp leeree rek nga xam Yàlla, xam lan mooy bëtu Yàlla, waaye ci bëtu Yàlla boobu nga mën caa gis sunu borom. Yàlla dañ koy laa tudrikuhul absaar, waaye nag wa huwa yudrikul absaar.
Yàlla gis du ko jot, waaye moom mooy jot gis. Nga fexe nag ba Yàlla jotee gis ci yow. Waaw, ku gindee ko rek maam Yàlla maam jotee gis ci yow. Seen dégg, ku Yàlla jotee gis ci yow nga jàkkaarloog jëmm Yàlla ji fàng dagg. Waaw, te nag dafa leer, wal awwalu wal aaxiru, waaye wa zaahiru wal baatinu. Yàlla njëkk, Yàlla mujj, waaye Yàllaa feeñ. Waaye bi mu feeñee nag dafa nëbbuwaat. Nëbb googu nag mooy kiiraay yi, faaw ñu dindi la ko nga doog a delluwaat ci zaahiru bi. Kon Yàlla dañ koy gis te luñ mën a layal la, te ñun ñi ko gis yëg nañ ne gis nañ ko.
Waaw, jërëjëf sang bi ci kàddu yi am solo yooyu. Wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ ci waxtaan wi. Xanaa kay dañuy jox kàddu gu mujj ci nga wax ci ziar bi, soññ ci ziar bi, noo gisee bis bi ak nu muy yokkee saa su ne, bis bu ñëw rek gën a gàccal beneen bis bi. Lan ngay ñaax maanaam ñi nga xam ne ñooy taalibe ci Cheikh Moussa pour ñu mën a fonkee bis bi ba gën koo jëmale ci kanam? Ndax tey rek cérémonie officielle bi gouverneur wax na kàddu yi am solo. Nee na ba mu ñëwee daal dafa fekk loo xam ne dafa bégloo, mooy loo xam ne président da koy soxla ci population, mooy population bu jub ngir defar dëkk bi te xaaruñ ci président, xaaruñ ci président. Kon bu ko defee lan ngay ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk ay taalibe ci Cheikh Moussa ci ñu war a teewaatee bis bi, waaye ñu war a teewaatee daaru, ndax daaru am na ay projet, bokk na si jumaa ji, bokk na si liggéey bi. Tey gis na tànn bi nu mel, ay taalibe ñoo ko taxawal, muy jugee seen poste, jugewul ci état, jugewul ci kenn. Léegi lan ngay ñaax ñi nga xam ne ñoo wuyu Cheikh Moussa ci nu ñu war a fonkee bis bi ak li aju ci daaru yëpp?
Ok, jërëjëf Imam Malick, ñu ngi leen di sant yéen it di leen gërëm ci tànn gi ngeen ñu tànn ngir dalal ñu ci plateau yi. Wax dëgg Yàlla xëy na du xam-xam, du fasaaxa, waaye rafet njortu la rek. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla njortu googu Yàlla nekk ne Yàlla dëggal na ko. Waaw, Yàlla nekk ne liñ fi wax am na njëriñ. Waaw, lépp loo xam ne jub na ci ñu delluwaat ko ci Yàlla, xam ne gis Yàlla gi ñu doon wax ne Yàlla mooy gisee jaam, mooy gisee boppam ci jaam bi, Yàlla mooy waxee ci jaam bi ba léegi rek. Kon Yàlla moo doon waxee ci ñun, waaye lépp lu ci dëng it ñu xam ne sunu matadi ñun mi Yàlla doon waxee ñun sunu matadi la rek. Ñu ngi ciy tub wér di dagul ngant borom xam-xam yi ak ñëpp ñu koy déglu. Lépp loo xam ne njuumte la ci ñu xam ne matadik doomu aadama la, waaye yéene ji nekkutoon loolu. Bu ko defee di gën a jaayantewaat, di yeesalaat suñu jaayante suñu digg ak Cheikh Moussa, te loolu moo war bépp taalibe nag. Nañu loo xam ne bu ñu ko def, bu ñu ko amutoon munuñ koo ñàkk, munuñ ko woon a ñàkk, te ndax bu ñu ko amutoon du baax ci ñun. Xam nga Cheikh Moussa Ka day wax ne Sëñ Tuubaa bu dul kon ak tukkeem bi wala bu dul kon ak demem gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Ndax Sëñ Tuubaa maam yi ma wax ne ci géej gi la ko amee, loolu bi mu ñëwee ginnaaw géej gi ci la ko def ci ñu bari, ñooñu di ko tasaare ba def ko ci Cheikh Moussa ba mu yegsi ci ñun. Kon moom la Cheikh Moussa Ka ne kon bu tukkiwutoon ñëpp ay nasaraan la ñuy doon. Kon gindeeku gi ñu gindeeku ci suñ diggante ak suñu borom duñ ko am, te kon bu buñ dee dem safara. Léegi loolu nag ki la ko defal dëgg-dëgg kooku foo toll raw war nga di jaay, di yeesalaat sa jaayante sa diggante ak moom. Te bis bi loolu lay jëmmal, mooy yeesalaat suñu jaayante suñu digg ak Cheikh Moussa, te gën a takkaat laxasaay yi, fas yéene sigil Cheikh Moussa ci liggéey bi ci tool Yàlla bi. Cheikh Moussa de wàcc na, sigil na Sëñ Touba. Waaw, xam naa ci wolofal booba dama koo teewlu wut, mooy wolofal bi ñu defoon ci Cheikh Moussa. Ndax bu fi ñëwoon dana gën a leeral li ni Cheikh Moussa sigilee Sëñ Touba. Waaye Cheikh Moussa ku sigil Sëñ Touba la. Waaw, tax man gëm naa ne bu du doon Cheikh Moussa tey ñu bëri danañ yeb kër Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba cër bi mu am ci Yàlla, waaw, maqaam mi ko sunu borom defal, nga xam ne góor Yàlla yëpp te gindeeku ci Yàlla xam nañ fi Sëñ Touba toll. Tey buñ demoon ba toll fii jamono dëgg-dëgg amul kenn kuy woote woo ci kër Sëñ Touba ne day gindiwaate ci Yàlla, day yeggale jaam ñi ci Yàlla, day won jaam ñi Yàlla. Dëgg-dëgg kon bu boobaa loolu gàcce lay doon ci kër Sëñ Touba. Cheikh Moussa mi sunu borom dogal nag mu woote lool ci kër Sëñ Touba, dëgg-dëgg sigil na Sëñ Touba. Te ñi fi nekkal Sëñ Touba xam nañ ne sigil na Sëñ Touba. Te ñiy dund Sëñ Touba dëgg-dëgg aqiqatan yëg baatinu Sëñ Touba xam nañ ne Cheikh Moussa sigil na Sëñ Touba. Kon ñu nit nag di ay taalibeem nañ fexee sigil ko, bañ koo rusloo. Lim ne woon Sëñ Touba, naa fexee sa tool bii ba ku ko nar a ruur ma mbooloo ba nga génn. Dëgg-dëgg liggéey bi suñ bakkan lañ ci war a teg.
Li ngeen ci waxoon saaba yi ne li ma leen jox na ngeen ko denc seeni nawaaj yi, seeni déeg. Muy Sëñ Tuubaa ne gaa yi na ngeen ko denc seeni bëñ yi ñuy roog seen bëñ ña ca biir. Dëgg dëgg lii nañ ko garder foofu. Wax na nag maam doo maam picc la, boo ko téyee bu baax mu dee, boo ko yolomalee mu naaw. Kon dundin la. Dundin bi nag ni ko sëñ Mouhamadou Mamoun Cissé, sëñ Modou Ndaw waxee woon ci suba rek, mooy sëñ Moussa yàggul. Ñi dund nag moom ñi ngi fi, njabootam gi ñi ngi fi, waxam ji ñi ngi fi, muy téereem yi. Wax na samay téere dañuy wax di dox, ñooñ ñi ngi fi. Dëgg-dëgg kon ni mu doon dundee xam nañ ko, fa mu tegoon tànkam nañ ko fas yéene teg suñ tànk. Ñu xam ne daaru gii amuñ lu dul moom, daaru gii amuñ lu dul moom. Moo war a nekk suñu Makka, moo war a nekk suñu Tuubaa, bépp dëkk bu sell. Ñun daaru moo war a doon dëkk boobu ci ñun. Wàccuwaay wu ñu jox dëkk boobu, ñun wàccuwaay wu ko raw war nañ koo jox daaru. Ak kon lépp loo xam ne dañ ko woote fii ci daaru, taalibe yëpp war a takkaayu jaayante fas yéene koo jëmmal. Bu dee lu alal di def la, bu dee lu doole di def la, bu dee lu xam-xam di def la. Kon loolu la ñuy soññ suñu bopp, di ci soññ mboolem taalibe yi, di ñaan ziar bi Yàlla nañu ko yàgg a teewee, suñu borom gërëmal ñu ko, yàggal fi sëriñ bi ak mboolem kilifa yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Omar Cissé ci kàddu yi solo yooyu, waaye ci dénkaane yi nga xam ne def nga ko ci taalibe Cheikh Moussa Cissé yi. Kon bu ko defee ñi nga xam ne yéen a doon teewlu Ndiamé TV, loolu la leen indiloon ci émission wala ci plateau spécial boo xam ne ñu ngi ci àndaloon ak Seydina Omar Cissé, di koy wax Al Amin, di jëwriñ ci Daara Sarsara. Bu ko defee ngeen ànd ak wéy di ànd ak Ndiamé TV, amaat na yeneen ay plateau spécial yi nga xam ne danañ ci dalaat yeneen invité. Bu ko defee da ngeen di wéy di ànd ak Ndiamé TV incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jaa ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.